Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di del si waat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow rek ci kuñ teewal ab digam, mu war a bàyyeekoo fi ci àdduna jëm barsaq. Waxoon naa la ca démbu lu bari lu jëm ci ay dénkaane, muy testament yi mu war a def, asa giñ ko war a sabaatu seede bi, bañ koo wax waxal tey wax, ak jàng suratu Yaasin ca bopp ba mu xoyofal demam gi, ak ni mu war a dalalee xelam ak lépp loo xamee ne ni xaju na ci. Yooyu yëpp waxoon naa ci ak yow. Dama lay wax nag yi nga xam ne sunnaal nañ ko ci ab jullit gannaaw bi nga xamee ne ni génn àdduna. Sunna yooya bokk na ci koo xamee ne nii dafa dem ba bëgg génn àdduna, wala moom ci boppam génn àdduna sax, bëgg nañ ñi gëmmal ñaari bëtam ya, ndax rooxu googu dafay topp bët ya. Bu rooxu ga génnee rek, bët ya tamit dafay buqee ko ànd ak moom. Moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne: ida xadartum mawtaakum fa axmidul basara fa innal basara yatbau ruux wa qulu xayran fa innahu yuminu ala ma qaala ahlul bayti ahlul mayti. Mu ne bu ngeen teeweetee koo xam ne dafa génn àdduna, bët yëpp buqeeku, na ngeen ko sëlëm delloo ko, ndax rooxu gi dafay toll, dafay topp buqeeku bët dafay topp rooxu ga. Wax leen ci moom yiw, ndax moom lañ wax dana ko gëm, waa néew ba la ñuy wax dafa koy gëm. Su ko defee kon nag, bu nammee naan bët ya dafay buqeeku topp rooxu ga, foofa mu toll di sukkuraatee, ci lañ koy wanee plan wu fa muy war a dëkk ëllëg. Bët ya nag mën naa buqeeku, mu koy xool, di ko xool, di ko xool, ba bu ñuy mocc rooxu ga sax du ko yëg su nekkee di ab jullit. Kon nag ku génnate àdduna, bu leen bàyyi bëtam ya mu buqeeku noona, waaye dañoo war a sëlëm ko, delloowaat bët ya ci ni meloon ke cosaan la. Umu Salmata mu ne yonentu bi dafa ñëw ci Abi Salmata, fekk na booba bët yaa nga buqeeku, yonentu bi gëmmal ko. Tabaarakallaahu, bi ko yonentu bi gëmmalee ci bëtam yu buqeeku yooya, kàddu ya nag ndeysaan commencé yëkkatiku ci ay yuuxu. Nit ñi nag jaaxle lool. Fa sayyaha naasun min ahlihi fa qaala: laa tad'u ala anfusikum illa bi xayrin fa inna Allaha. Yonentu bi ne bu leen ñaan, bu leen wax lu dul xiw. Dégg nga? Su ko defee nag, ci li ngeen di wax, wax leen rek: allahumma igfir li Abi Salmata warfa darajatahu Fil mahdiyina wa axlifu fi aqbihi fil ghabirina waxfir lana wa lahu ya rabbal alamina allahumma afsax lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fiihi. Yonentu bi ne bu leen wax lu bon, wax leen lu baax rek, malaaka yi dañuy gëm li ngeen di wax. Wax leen ne yow Yàlla, Yàlla nga jéggal Abi Salmata, Yàlla nga yëkkati darajaam, Yàlla nga ko huutu ci njabootam, Yàlla nga jéggal ñu yow mi borom mbindéef yi, Yàlla nga yaatal bàmmeelam, Yàlla nga ko leeral. Kon lii la ñuy war di ñaan. Waaye nag nit ki booy gëmmal bëtam tamit dafa am looy wax, da ngay wax ne bismillahi wa ala millati rasulillahi. Loolu ngay wax ne allahumma yassir alayhi amrahu wa sahil alayhi ma baadahu wa as'idhu bi liqaa'ika waj'al ma xaraja ilayhi xayran mimma xaraja anhu. Mu ne waxal ni ci turu Yàlla wi ak ci yoonu yonantu bi, yow Yàlla, Yàlla nga yombal ay mbiram, Yàlla nga jàppandal la nekk gannaawam, Yàlla nga texeel ci moom sag dajeeg moom, Yàlla nga ko def lim génn jëm gënal ko fi mu génn bàyyee ko. Su ko defee tamit yaxi sikkiñam ya dafay xubbeeku, mel ni ku xawoon a bébbali noonu mu takk. Dañoo bëgg nga takkaat ko, boole ko ba mu dëgër. Ñetteel bi, ay cëram sofe sofe ya, muy cëram ya dafay laccaxu. Dañoo bëgg maanaam nga nooyal ko ci loo ca jaaralee sa loxo lii nga jëf ko si déem mu gën a dëgër. Mooy daal wa yustahabu talyiinu mafasilihi, talyiinu mafasilihi. Su ko defee nag foofa dafay nekk lu dëgër, moo tax yooyu yëpp su boobaa bëgg nañ ko maanaam ñi ko koy defal. Danañ bëgg tamit ala kulli haal nooyal cëram ya, takk tànk ya, takk tamit ay luppam, xam loo xam ne danga koy teg ca biir ba lu xaw a diis, li newoon ci biiram génn. Ñeenteel bi, sopp nañu yéreem yim soloon nañ ko summi. Bëgg nañ tamit ñi wàccee ko ca lal bi mu tëddoon, donte moo ko jëndoon. Bëgg nañ tamit ñi may ko asi waxtu, ay waxtu yoo xam ne jege ñaale bi danañ mën a jege si ñëw man koo gis. Su ko defee ñi waajal ko, sangu ko. Su ko defee sangu ko, yóbbu ko ca jàkka ja, seede ko, man koo jullee. Ñu wutal ko nag càngaay goo xam ne dana mën a suturaal yaramam wa yépp. Loolu yëpp bëgg nañ ko bu nit ki génnee àdduna. Bëgg nañ tamit buñ ko teegalee di ko seede, ku xam ci moom lu baax man nga koo wax, waaye bul sos nag. Ku fi yàgg-yàggee fi rek, lim fi yàggee ci lu baax nga wax ko, safaan ba nga noppi ca. Su ko defee Yàlla ku baax la, moo tax mu may yonent bi promotion wu ay néewam ñi leen di seede. Waaye Yàlla xam lépp, seede Yàlla rek ko man. Moo tax mu ne wa kafaa billaahi shahiidan. Ndax seede ki ko man mooy koo xam ne foo dugg mu dugg fa, loo def mu xam ko. Waaye ki la bëgg a seede te léeg-léeg mu dugg foo duggut, léeg-léeg mu wax loo déggul, kooku mënu laa seede. Yàlla fa bëgg nga texe rek. Moo tax bu gaa yi seedee ba seede ya pare, Yàlla ne ah, banaa li ma xam danaa ko xàtte ci li ngeen xam. Su ko defee bu ko ci xàttee rek mu dem aljana, te loolu xeetu yonent bi rek ñoo ko jagoo. Waaye néew yi jiitu woon xeetu yonent bi amuñu woon ku leen seede, amuñu woon sax jullee néew. Waaye lii lépp ay promotion la yu Yàlla defal xeetu yonent bi. Ñi xam cangaay gaat nga ci mboolem tilim tilim yu nekk suñ bàkkaar yi mu far. Ñi xam càngaay gu bees gaat nga ci Yàlla beesal suñuy mbir. Ñi xam yi seede gaat nga ci Yàlla dëgg ca xatte ñu. Ñi xam ak jullee gaat nga ci lépp lu manqué woon suñu jëf mu yokk ko, lu ca damoon tamit jullee gi jàng ko. May ñu tamit ñuy ñaanalante gannaaw ci wàllu njaale. Loola lépp ay xéewal la yoo xam ne kenn xamut ni mu toll. Su ko defee tamit nag ñi nga xam ne ñooy donnu néew bi, dañoo bëgg soo xamee ne ni néew bi génn na àdduna rek, nañu gaaw ñu fay ay borom, nañu gaaw ñu seet ñi ma xamee loon bor ñu fay ko.
Waaye nag nit ki dee ñi bàyyi borom yi, loolu baaxut. Yonent bi dafay wax ne nafsul mumini muallaqatun bi daynihi hatta yuqda anhu. Imaam Ahmad, Ibnu Maaja ñoo solo hadis bi. Mu ne bépp bakkanab jullit dañ koy xaj ci ay borom, buñ ko fayee rek ñu door koo xaj ji, buñ ko fayu rek ñu continuer fa xaj ko. Kon nañuy góorgóorlu ci bor yi, xam li ñu xamee ci bor balaa néew bi ñu di ko fay nu mu gën a gaawee. Abi Nadrata mu ne jëlee na ci Saad ibnu aw Atwal, mu ne mbokkam dafa génn àdduna bàyyi borob 300 dërëm. Ba mu bàyyi lu man 300 dërëm, bàyyi fi njaboot, mu bëgg koo dundalee njaboot gi, ñëw ci yonentu wax ko. Yonentu déedéet, sa mbokk mi dañ koo tëj ci borom de, demal nga fayal ko bor yi. Mu ne ma koy fay ba mu des 2 dinaar. Benn jigéen ñëw ne ma xamel na ma 2 dinaar. Ma ne ko an say seede? Xamut seede. Ma dem ci yonentu bi wax ko ko, mu ne ma jox ko ko, fa atiha fa innaha muhiqatun. Kooku imaam Ahmad moo ko génnee, moo ko solo. Mu ne an Abi Nadrata an Saad ibn Atwal anna axaahu maata wa taraka 300 dirham wa taraka iyaalan fa aradtu an unfiqaha ala iyaalihi. Fa qaala annabiyu inna axaaka maxbuusun bi daynihi faqdi anhu. Fa qaala ya rasulallah laqad addaytu illa dinaarayni. Moom rek iddaat huma imraatun wa laysa laha bayinatun. Qaala fa aatiha fa innaha muhiqatun. Kon nag nañuy ragal bor de. Waaye yonent bi sax néew buñ ko mos a indil, bala koo jullee day wax ndax am na ñu mën a gàddu bor ya. Bu ko kenn gàdduwut, mu ne jullee leen seenam néew. Kon ilimaan yi luñ yàkkamti yàkkamti bala ñoo jullee néew yi, nañu laaj ndax am na bor. Bu ne waaw, ñu ne kan moo gàddu borom yi. Ka koy gàddu nag bu mu nekk ab soo mande. Nit ñi bari rek nga ne maa gàddu bor yi, nit ña tasaaroo nga ne dama doon wax rek. Su boobaa moom lépp wàcc na ko, waaye yow moomu yaa féetewoo lépp. Kon bu génnee àdduna tamit nañu gaaw wëyal dénkaaneem yi mu bëggoon, nañ ko sang mu gaaw, nañ ko sang, nañ ko jullee, nañ ko rob nu mu gën a gaawee. Nu mu gën a gaawee gën a baax. Alquran dafa ne summa amaatahu fa aqbarahu, faa la indi. Te xam nga wal faali tartibi bittisaali, mooy nit ki bu dee rek ca saasa na ngeen ko bàmmeelal. Yonent bi firi ko ne ku dee bëccëg mu dee suba na xendu ci bàmmeelam, ku dee ngoon na fanaani ci bàmmeelam. Kon nag nu mu gën a gaawee gën a baax. Daana wax tamit ne ñaar jar ñett kon jarta yéexe. Yonentooy wax mu ne waxtu julli bu xasee jot bu ko yéexee jullil. Soo yoreeb jeeg gis ku ko bëgg, gaawal nga may ko, bu ko yéexe. Nit bu génnee àdduna na ngeen ko gaaw ngeen denc ko. Ñett yi yonent bi nee na bu ko kenn yéexe. Ali ibn Abi Talib moo génnee hadis bi, mu ne anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qaala thalathatun yaa Aliyu laa tuaxiruhunna salaatun ida aadanat ay xadara waqtuha wa janaasatu ida xadarat wal aymu ida wajadat kuf an. Waaye nag beneen bi mu ne kuf an ji nag mooy al mar'atu allati maata zawjuha ida wajadat zawjan yunasibuha. Bu baa bu ne ngeen gaaw maye ko. Ba ca tegu nag mooy mu ne bu nit ki génnee àdduna na ngeen gaaw ngeen denc ko. Kon ñett yi kenn du ko yéexe: ab néew, waxtu julli, ku mat a am jëkkër te gis ko ko soxla mu mat ko nawle, nu mu gën a gaawee yonent bi ne maye leen ko. Kon nag loolu jar nay bàyyi xel bu baax a baax a baax. Aïchatu nee na moom Ababakar Siddiq ba ko dee ñëwalee bisab altine la génn àdduna te ñaanoon na ko, dafa ne woon ngéeju woon naa bis bi yonent bi génn àdduna, yàlla na ci Yàlla jël bakkanam. Nam ko ñaanoon Yàlla may ko ko. Keroog ba muy génn àdduna dafa bàttale ne bu leen ma paasele bis bi, na ngeen ma rob tay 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 nu mu gën a gaawee, ndax man nu ma gën a jegee yonent bi rek moo ma gënal. Fa in mittu min laylati fala tantaziru ila al gaddi fa inna ahaba al ayaami wal layaali ilayya aqrabuha min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag teel a denc néew bi lu baax a baax la, bu ngàntaa mu daal nu mu gën a gaawee nañ ko gaaw a denc.
Te loolu lu baax la. Léegi nag balañ ko denc faw ñu sang ko. Sang gi faw ñu sang ko. Su ko defee tamit faw ñu jullee ko, faw ñu seede ko. Sang gi mooy jiitoog sang gi ak denc gi, yooyu yëpp fardu kifaaya la. Bu ko ñenn ci xeet wi taxawee rek wàcc na ñenn ña, waaye bu ko kenn taxawee wut ñëppay bokk rek am bàkkaar. Loolu mooy masaabu imaamu Malik. Shaafi'i yu loolu la gëm. Ka ñuy sang tamit di ko sang di ko jullee na nekk muy ab jullit. Su ko defee ka lay mën a sang tamit na fekk muy ab jullit rek. Ki gën a yell bu ñaari way dencante, jëkkër mën naa sang jabar, jabar mën naa sang jëkkër. Sayyidatuna Fatima bi mu génnee àdduna, Sayyidatuna Ali ko sang, moo ko gën a jege. Su ko defee kon nag loolu lañ gën a bëgg. Sayyiduna Usmaan moo sangoon Sayyidatuna Ruqayya moom génnee àdduna fekk Yonent baa nga dem Badar, moo ko sang, sang ko, jullee ko. Kon jëkkër mën naa sang jabaram, jabar mën naa sang tamit jëkkëram. Su ko defee ñu seet kilifa ya, ay waajuram, bu fekkee góor gi góor ya waajur ya sang ko. Bu dee jigéen tamit ñu seet ña féetewoo wàllu jigéen ña tamit sang ko. Bu ngànta xamee ci yile yëpp, góor a dee jigéen ñi kese fa ne amuñ ko ko sang, wala buñ ko xamee ndox amu fa, jigéen ña dañ koy tiimal xar-xaram ba ba ca conc ya. Bu dee góor a jigéen a dee, genn góor ko ñu xarmanteem kenn néew fa, góor yi jàmbur rek a fa ne, xar-xaram ba rek la ñuy téemal ak tikku njara ya. Su ko defee ñu jullee ko, dénk ko boromam. Yàlla dafa fiir bay fiire nit ku génn àdduna. Sangu na nag, dee na, nañ ko sàng. Li gën a bari ci yére néew buy góor juróomi yére la. Dañ ko ca mbubbal, kaalaal ko ca, defal ko ca ay car, muur li nekk ci diggante jumbax bi ba ca bët hóom ya. Morso yëpp boo ko calculé juróom la. Bu dee jigéen la, juróom-ñaari yére gën a bari. Yàlla dafa maandu, dafa ne jigéen da ngaa bëggoon di sañse rek di toilette, li gën a bari ci yére yi ngay sol juróom-ñaar la ba ngay dund, boo dee nañ la ko sàngee. Yow góor tamit li gën a bari ci yére yi ngay sol, dara jaag, forot baag, njiit laa yaag, seen maa yaag yëpp juróomi yére la, boo dee nañ la ko sàngee. Su ko defee moo tax li gën a bari ci yére néew bu génn àdduna di góor juróomi yére, la gën a bari ci jigéen gu génn àdduna juróom-ñaari yére. Sàng nañ ko nag, léegi li koy des mooy xenu rek yóbbu ko ci jàkka ja, commencé tamit seede ya. Suñ ko seedelee ba pare jullee ko. Bu fekkee ki dee góor la, yow boo koy jullee mën ngaa taxaw ca ndigg la, Yàlla du la ko fiire, góor la. Waaye buy jigéen nag yaa ngi taxaw ca mbagg ya. Yow góor gi jullee jigéen gi génn àdduna, taxawal ca mbagg ya. Kon dee na ba Yàlla sax mi ngi la koy fiire. Su paree ñi gasal ko pax. Pax nag la gën a féetee kaw ci suuf moo ëpp yërmande, jërul xóotal ba mu jéggi dayo. Moom daal nañ fexe ba nga xam ne bu nëboon du xeeñ, nañ fexe ba nga xam ne buñ ko suulee bawkat yi duñ ko fa mën a fekk di ko sulli ak ay janax. Waaye xóotal ko ba mu jéggi dayo tamit nag matu ko. Kon yii yëpp moom lañ bëgg ñu koy def, yii yëpp dañ koy def. Kon xam na ki ñoo xam ne kenn du leen sang, duñ leen jullee sax, ngëneel gi ñu am doy na. Duñ leen maanaam duñ leen sang ka yi ci aju mooy ñi dee ci xare, mooy suhadaawu yi. Ngëneel googa ñu xam lu rëy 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 la, loo xam ne doy na. Waaye terewul nag koo xam ne ngaa dee ci lu mel ni ndox mi nga lab, dañ la sang de, dañ la sang, dañ la jullee. Ku dee ci safara dañ ko def de, ku dee ci yeneen tamit dañ ko def de. Waaye nag ci bu fekkee ne dafa lakk noo xam ne buñ ko sottee ndox mi mu ñoreeku, dañ koy sangee ca nañ manee rek, waaye duñ ko nangu di ko sott ndox mi ka ragg muy dem di ñori ñaramam wa, déedéet, ca nañ manee rek lañ ko def. Dafay dugg ci bunta fattaqullaaha mastataatum. Su ko defee nag ñi nga xam ne dañuy am xatteeb ku sahid, buñ leen yéegal ci ku sahid. Waaye ku sahid nag ci xare dem ca deega, kooka dafay xam nga ne lu rëy loo xam ne dana ko doy sëkk wala si yeneen yi nga xam ne moo cay tegu i ngi defal yeneen néew yi. Kon nag loolu ngëneel la lu rëy rëy rëy, ala kulli haal, nekk loo xamee ne ni lu am solo la, lu màgg a màgg la, ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Su ko defee bu ñuy sang néew bi, bëgguñu ko yore reegal di ko sang, duñ ko ko defal. Ku yore deretu gësin tamit du ko sang. Ku lab tamit buñ ko génnee ci ndox ma faaw ñu sang ko. Ñu dund ñi ñoo koy def.
Yooyu lañ koy defee. Su ko defee kon yooyu nañ koy defal yëpp di ko bàyyil xel. Ku xamee janaba, Yàlla dogal mu génn àdduna wala reegal, ah kay, su génnee àdduna dagan nañu sang ko. Dañ ko sang bu dee àdduna dañ ko sang, ndax yonent waxoon al muminu laa yanjusu, jullit du sobewu. Kon nag yooyu yëpp duñ wane ne dafa xamee sobe kon kenn du ko sang ak yooyu, déedéet, ah kay, dañ koy sang. Looloo waral, moo waral kon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama loolu laa tëddee ba nga xamee na ni yonentu bi génn na àdduna, dañ koo sangoon. Ali ibn Abi Talib ko sang ak Abbas ibnu Abdul Muttalib ak Fadlu ibnu Abbas ak Usaamatu ibnu Saydin ak Xusum ak Saalihu di mbaa Yàlla ak yonentu bi. Sang nañ ko ñetti yoon, bu njëkk bi ndox la, benn bi si déem. Su ko defee benn bi ngi door caa def kaafoor, ndox ma moom lañ ko sangee moom yonent bi. Kon nag yëpp bu ñu génnee àdduna dañ koy sangee ñetti ndox, dara nekkut ci, nañ ko ko defee. Waaye ku ñuy sang nag dañuy suturaal xawra ja de. Ki koy sang du gis xawra ja de, dafay wut benn kii rek, morso buñ def kii muy dugal ci biir di ragg, waaye du sañ a jàkkaarloog xawraay ki nga xam ne mi ngi koy sang, donte jëkkëram la wala muy jabaram tamit du sañ a def loola. Kon nag yooyu yëpp nañ ko daw. Su paree ñi sang ko, suñ ko sangee ba pare nag, su ko defee nag yóbbu ko ca kër ak mujj ga, te mooy fiñ ko xam ne foofu lañ koy war a denc, muy këram gu mujj ga. Su ko defee suñ ko fa dencee nag, la ca des rek, gannaaw jullee nañ, ñaan nañ ay ñaan rek, moom lañ ko deseel nag. Am na ci yére yoo xam ne kenn du ko sàngee nit ki, kenn du ko sàngee yére weñ, kenn du ko sàngee yére yoo xam ne dafa nekk soy suwaayu foor, yooyu kenn du ko sàngee néew. Dañoo bëgg sàngaay ga buñ ko mënee na weex, moo tax suñ mag ñi daan jël perkaal di ko sàngee nii néew yi. Yonent dafa wax ne albisu min thiyaabikumul biida fa innaha xayru thiyaabikum wa kaffinu fiha mawtaakum. Imaam Ahmad, Ibnu Hibaan, Hakim. Yonent bi ne sàngee leen, dee leen sol yére yu weex, moo gën ci yére yi. Bu seen néew yi, dee leen jël seen néew yi di leen sàngee yére yu weex yi. Loolu la yonent bi santaane. Sàngaay mën naa rafet, moo tax suñ mag ñi ne nañ jël bu bees rek. Nit ki tamit bu ko neexee yére yam doon demee Makka ci xarmalam, nga xam ne wëree na ko Kaaba ga, yére seede ko mu dox ca Safa ak Marwa, dem ca Musdalifa, siyaare sa yonantu ba, yooya yére bu deexee mën nañ ko koo sàngee, dara nekkut ca. Loola sax mooy gën a baax. Bu ko neexee yére yam daan demee jumaa tamit mën nañ ko koo sàngee, dara nekkut ca. Su ko defee kon nag sàngaay ya ngoog ñu koy defee néew bi ak maanaam jullee gi nag. Jullee gi amul rukkoo, amul noddu, amul liqaam, amul sujjóot. Moom daal yaa ngi koy ubbee ci mazhabu Malik tagg Yàlla, laa ilaha illallahu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir. Nga julli ci yonent bi julli goo man. Su ko defee jàng ñaan googu, allahumma innahu abduka wa bunu abdika wa bunu amatika kaana yashhadu an laa ilaha illa anta, ba ñaan nga jeex, moom nga koy digalee ak ñeenti kàbbaar. Xam na ci mazahib yi, mazhab yoo xam ne dañuy jàng fatiha, moom la ñuy def door a jàng ñaan nga. Moo tax ñuy wax ne ab néew kenn du ko jàngal alquran sax, ñeneen ñi tontu dañuy wax ne leen xam na jullee néew yoo xam ne dañuy jàng fatiha te alquran la, te ki ñu koy defal dee na. Kon loolu njuumte rek la, dara nekku ci. Su ko defee kon ñeenti kàbbaar la. Bu ilimaan ja juumee ba xëppal, na maamum yëpp sëlmal, bu ko kenn xaar. Bu ilimaan ja juumee ba mànkil, buñ ko xaar, nañ mottali rek. Amul di ko jéem a sàbbal naan ko da ngaa wàññi, déedéet, nañ mottali di seen bopp rek. Bu fekkee dañ la caa raw, nga ñëw fekk ñu xam ñaari kàbbaar ñett, su fekkee bañ julee néew ba sëlmal dañ ko faa bàyyi, indi lañ la rawee woon ak ñaan ya. Su fekkee dañoo par rek yëkkati, te loolu moo gën a bëri, su boobaa nag kon yow da ngay méngale kàbbaar ya, bàyyi ñaan ya rek, gàttal ko, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, lañ la rawee woon mat sëkk, ñu yëkkati néew ba nga xam ci. Waaye li ko may bu ñu ko yëkkatee nga continuer fay taxaw di jullee, Yaa ngi jullee koo xam ne tiimoo ko, te imaamu Maalik dafay bañ ñiy jullee néew boo xam ne tiimuñu ko. Tiim foog nga tiim jëmmu ja mbaa nga tiim la xëpp ca jëmmu ja, loola mooy tax nga di ko def. Gannaaw nag jullee gi nag am na waxtu yoo xam ne kenn du fa jullee néew. Jamono jant bi sox, kenn du fa jullee néew. Jamono yi nga xamee ne nii jant bi mi ngi fenk, kenn du fa jullee néew. Waaye buñ jullee suba ba ba muy fenkee, mën nañ faa jullee néew denc ko fa. Bu xasee fenk ba muy yoor yooree, mën nañ ko faa jullee denc ko fa. Buñ jullee tàkkusaan ba ba muy soxee, mën nañ ko faa jullee denc ko fa. Dara nekkut ci. Waaye ñaari waxtu yooyu mooy waxtu yoo xam ne deesut fa jullee néew. Ku ko fa jullee sax, buñ ko dencagut, dañ baa mu xat jullee ga door koo denc. Yooyu waxtu dañuy tere ku fa jullee néew. Néew mën nañ koo dugal ci jàkka, ndax li gën a wér jullee ko fa mooy néew bi laab na. Moo tax kon dugal ko ci jàkka dara nekku ca. Abubakar Siddiq ci biir jàkka lañ ko jullee, Seydunaa Omar ci biir jàkka lañ ko jullee, Seydunaa Osmaan ci biir jàkka lañ ko jullee. Nag jullee néew bi ci biir jàkka ji dara newu ca. Ñu jàpp ne doomu aadama boo xasee dee laabatut, kenn waru koo dugal jàkka, ñu néew la. Seen wax ya tamit ñu bari sukkandikuñ ko. Kon li gën a not daal mooy doomu aadama moom bu deexee laab na, buy dund tamit laab na, rawatina muy ab jullit, loolu la ko Yàlla teralee. Kon nag jullee gaangoog ak waxtu ya, jullee gaangoog ak niñ koy defee, nañ defar sàppe ya, sàppe ya jub. Su ko defee tamit ñu door koo kàbbaaral, door koo jullee ca xeeti julli yooya nga xam ne fardu kifaaya la. Bu ko ñenn ña defee ca xeet wa, mu wàcc ñenn ña. Bu ko ñenn ñëpp kenn defut nag, xalaa kulli xaal ñoom ñëpp ñooy bokk xam bàkkaar ci jëf jooju nga xam ne nii def nañ ko. Kon nag néew yaa ngoog ak li ci xaju, deexa ngoog, wax naa la ko, toppal la ko. Li ci am solo nag, kenn ku ci nekk ci ñun na koy fuglu rek, ndax daal ci bettee rek lay ñëw. Waaye def naa li ma doon def ba mu pare, maa ngi toog di xaar dee. Loolu yombul de. Moom kay fu mu la ñëwalee rek dafa la fekk noonam ci betteel loo xam ne nag day ñëw, te ci betteel lay ñëw. Soo bëggee noppalu, heure bu nekk dee koy waajal rek. Na ko yonent bi doon waajalee bay wax ne ku Yàlla may jant bi fenk la fi, na nga limaale sa bopp ñuy xendu ji. Bu la Yàlla suturaalee ba jant bi soxee la fi, na nga limaale sa bopp ñuy fanaani. Ku def noona du la bett mukk. Yonentu Yàlla Suleymaan bañ na ko ba jaaro bi mu takkoon dafa caa bindoon la yonentu bi daan wax: kafa bil mawti waa'izan. Dee doy na waaraate, doy na waaraate sëkk. Ki nag bu dee bëgg nañ ay jege ñaaleem ñu dëkk ak moom ca quartier ba ak koñ ba ak mbokk ya dem fa jaale ji ko. Jaale ji ko mooy dalal ko ci tiis wi dal ci kawam. Du ko tuddee sax naqar, ndax Yàlla du def lu naqari ab jullit. Lu Yàlla dogal war na koo gërëm. Bul waxati naqar, neel tiis rek. Su ko defee nag ñaanal ko Yàlla. Su jege ñaalee ma ne togg ay ñam yóbbul ko ko, ndax ñoom dañuy mën a tal ba duñ mën a togg. Na yonent bi waxoon keroog ne nañ togg ñam yóbbul ko waa kër Jaafar, ndax ñoom duñ mën a togg. Loolu tamit ala kulli haal dañ koy bëgg ñi di ko def. Jaale ji ko bu baax, toggul ko ay ñaan ak la ca xaju. Su ko defee tamit nag, waaye jamono ji ngay dee ba pare deele, dee ba pare dem wuti nag, ñu bari duñ togg xañ. Foofu la ñuy ñëw jéem a marqué ceeb yaak la ca xaju lépp. Yow yaa deele woon, waaye mujj ga sax deele jënd say gàtt yu dul jeexati, defati ko ay fan yu kenn xamut, bët bu set ba nit ñi xëyee ñëw fees sa kër. Loolu tamit du lu lislaam xam. Nit ñaa leen war a dimbalee ci togg ay ñam yóbbul leen ñu mën koo dimbandikoo. Mu des nag rek jaale nañ la, defal la ci li la dal ne yonent bi jaale woon yahud ba. Tenji mi nag lañ ca yokk lu bari dara bokkut ca. Boo demee xeet wu ne ak seen aada ci tenji. Am na ñoo xam ne seen tenji mooy dootoo tàllal say tànk. Loolu boo ko defee 4 weer ak 10 fan mbaa da nga mën a doxati. Ñenn ñi ñun doo sangu, semaine bu ne àjjuma ngay sangu. Bu tàngooree da nga xeeñ, da nga xeeñ di ak tilim. Ñenn ñi ne semaine bu ne benn yoon ngay fóot, bu sa yére yi tuutee da nga tilim di. Ñenn ñi ne da ngay tëddaaleeg paaka, mën nga cee xalango mu jam la nga fekki sa jëkkër ji de. Yooyu yëpp ay aada rek la.
Ténji du dara lu dul bàyyi taarlu ci colaay ak ci takkaay. Dootoo sañati toilette, yenn toilette yi, ba boo rombee góor ñu sàggan ñi seen xel dem ca yow, dem ci yow. Loolu lañ lay tere, waaye ci des yëpp dara newu ci. Man ngay ténji dem di liggéey, dente bureaucrate nga, mën ngaa dem bureau ba di liggéey, waaye li xam solo rek del fanaan kër gi nga xam ne ci nga war a ténjee. Yenn yu gàtt yi nga mën a doxee ci soxla, dem marché, dem toggi, dem defi nangam, yëpp mën nga ko, waaye del fanaan ci kër gi rek. Waaye doo mën a tukki nag di fanaan xàll. Bu fekkoon da ngaa waroon di dem Màkka, bañ xool ne apte nga, sa jëkkër dee, dootoo mën a demati, da ngay toog nga ténji ko. Bu paasee nag, bu la fi Yàlla fekkaatee nga door a dem xaji. Boo xasee dem nag ba xegg soobu ci xarmal, ñu ne sa jëkkër dee na, dootoo bàyyi xarmal ga, da ngay continuer rek. Soo ñëwee nga mottali li des ci ténji gi. Ku sa jëkkër génnoon àdduna yëguloo ko, bi nga koy yëg ak passé na 2 mois, boo ko yëgee 2 weer ak 10 fan rek ngay ténji mottali ko, ndax la passé kenn du ko fayati. Su fekkee bi nga koy yëg ak léegi nag mën na un an, dootoo ténjati, ndax passé na. Ténji moom ay fan la xam yu sës ca dee ak sa jëkkër ji, bu xasee passé kenn du ko fayati. Kon moom jaamu Yàlla la goo xam ne kenn du ko fay, bu paasee rek paase na ca loola. Kon nag booy ténji del tàllal say tànk, waaye bëgg a muuru ba muuraale sa nopp yi, kenn santul la ko. Lépp loo xam ne ba sa jëkkër deexagut santoon nañ la ko, ba mu deexee rek lañ la continuer sant la ko, amul benn changement. Ba sa jëkkër génnagut, dee génnagut àdduna, waxoon nañ sa tànk yi na gàtt ci waqarna fii buyutikunna, farata rek nga war a génn, te booy génn war ngaa xam ni nga war a mën a mel. Ba sa jëkkër deexee même tamit noonu lay mel. Ba sa jëkkër deexagut waxoon nañ la ngay muuru. Yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabiibihinna, bañ la koy sa jëkkër deexagut. Kon kay da ngaa war a muuru ba nga xam ne sa ca ténk yi rek ak xar-xaramam mu mooy feeñ. Yooyu yëpp dañ la koo santoon. Ba sa jëkkër gi di génn ko àdduna nga gàtt làmmiñ, waxoon nañ la ko, bu deexee nga war a continuer gàtt làmmiñ gi. Waaye fi sa jëkkër deexee nag, bu bàyyee kër, moo xam ci luyaas la wala moom moom kër ga, foofa nga war a ténjee 4 weer yi ak 10 fan. Bu jeexee nag nga door a dem ca fa ngay war a ñibbi. Waaye sa jëkkër génn àdduna rek te xam na kër nga ne maa ngi dem tënj fële, sa xàq nga bàyyi, yaa ko moom. Da nga ko war a def ba pare. Boo ko bàyyee nag damay dem fële, foofa moo gën a yaatu, moo ma gën a arrangé, sa yëfi bopp rek la. Waaye lislaam moom moo la may lii, boo ko ko delloo xaatee tamit sa yëfi bopp la. Kon loolu lañ bëgg nga di ko def. Bu paree tamit nañu bàyyi xel xalal ji jëkkër yi bàyyi, nañ koy gaaw a miiraas. Doom yi jël seeni cër, jabar yi jël seeni cër, baayam ak yaayam dem ñu ngi dund ñu jël seeni cër. Kenn ku ne li xàqam ñu jox ko ko, te Yàlla moo ko séddaleel boppam. Yonent bi daana wax ne li may doy doy doyuma Yàlla ci miiraas, moom moo ci doy boppam, moo ko séddaleel boppam. Mu ne yusikumullaahu fi awlaadikum, ba muy dem bay jeex mu ne wasiyatan minallah. Waaye nag loolu lépp waxin la. Nit dafa xiir ci alal, fekkoon ne yonent bi moo séddale miiraas rek, da bàyyi mën naa taxaw fële ne maa ngoro ji woon yaay, lu tax ma may tolloog moom? Comme doom xam na may xam sudus, may xam sudus. Yaay taxaw fële ne naka laay tolloog baay te maa ëmboon, boole ko wasin ko, nàmpal ko, loolu nu mën a xamee? Doom ju góor taxaw fële ak jigéen, jigéen ne lu tax doom ju góor di may xëppal te doom doom rek la. Seen xol ya am lu ca ne bañ bañ yonantu mi séddale, ñu jëlee ci ak texeer di dem safara. Waaye Yàlla moom ko ko bañ sa yëfi bopp la, mënoo ca dara. Looloo waral lépp lu jëm ci wàllu xalal rek, Yàlla xam na ni ci doomu aadama yi xiree, mooy jël responsabilité boppam séddale ko. Bañ demee ca màng ya, xare ji gañe, moo ne maay séddale. Wa'lamu annama ghanimtum min shay fa anna lillahi xumusahu. Ba ñu dee mu ne maa jël risque, maay séddale. Yusikumullahu fi awlaadikum. Ku may mere boo ba mere ma, sama yoon nekku ci. Man Yàlla maa séddale. Yàlla na ku ko mere da ngay yendoo ñaaw rek, doo ci man dara. Kon nag moo tax lépp lu jëm ci xalal, doomu aadama dafa ci xiir. Buñ ko bàyyi woon yonantu bi séddale ko rek, dana xam ñu ko ci wax luñ ko ca warta wax, ba jaaree te dem safara. Gis nga ko màng ma mos naa taxaw di séddale xumus ba, ba mu jëlee xumus ba séddale ko pare di jël ña demoon ca màng ma, benn waaye fekk ko fa mu toog mu foje ko ne ko da ngay séddale nii la demee, doo maandu. Yonantu bi ne ko in lam aadil man yahdil, man suma maandu wut kuy maandu, ndax yéen du ngeen ma hóolu, Yàlla hóolu ma. Mi ne maanaam ñi nekk ci kaw suuf yi, moom mi ne ci asamaan hóolu ma, yéen ñi nekk ci kaw suuf hóolu leen ma. Noonu la ko yonantu bi waxee. Su ko defee nag nit ki xiir rek ne ko lu tax ngay jox lii lii, jox ñii lii, jox lii. Bu miraas demoon tamit borom kër yu bari wala doom yu bari dañ jéem a poñe yonantu bi, te buñ ko defee rek yàqule. Doomu aadama moo xir ci xalal ba jéggi dayo.
Wa uxdiratil anfusu suxa, moom la Alquran wax. Kon loolu lépp nañ ci bàyyi xel. Kon nag lii laa la dëxaloon ci wàllu waajal ku génn àdduna, ak na muy waajee moom, ak niñ koy waajalee ci sang kook sang kook seede kook jullee ko, ak maanaam ñam bàyyi gannaaw nuñ leen war a jaalee, ak xalal ji bàyyi gannaaw nuñ koy war a fayee bor ya. La ca xaju nag ca miraas ma, danaa la ci ñëwal lépp lu ci xaju. Kon nag in uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.